Ama Baldé waree laaleek ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo di roi des arènes le 13 mars bii rek ñu génn, waaye combat boobu mujjul woon am. Lu ko waral nekkul dara lu dul ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo dafa amoon ab blessure. Naam sax ñu bëri ñu ngi doon lam-laamee li nga xamante ni mooy ab blessure bu Modou Lo da ko naataable rek teg ko, ndaxte combat boobee nekkul benn yoon combat am wala sax gisul benn yoon ab jël bu mu nar a amal foofee ci Ama Baldé. Loolee sax moo tax ñu bëri xalaat ni kii di Modou Xarañ Lo moo yàq li nga xamante ni moo dox si diggante Ama Baldé ak moomee nga xamante ni mooy roi des arènes. Waaye nag jamono ji mu doon combat boo xamante ni ñu bëri ñu ngi si yëy di yàbbi ndax dina am ak du am. Waaye nag jàppale ni kii di doomu Falaye Baldé bi di sell bu ndaw ñu koy woowee Ama Baldé, moom nag bu ñu moytulee dara combat boobu doxoon si diggante moom ak Modou Xarañ Lo dina yàqu. Waaye nag combat boobu Ama Baldé rek boo moytul dina jël ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux wala sax Tapha Tine bi nga xamante ni moo mujj am ndam si kaw Boy Niang di rakku si ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Mu nar a doon revanche boo xamante ni sax naam sax Ama dina ko joxe, waaye nag dina jëlaat revanche, ndaxte bu bëree ki nga xamante ni mooy Tapha Tine dafa mel ni rek Boy Niang lay jëlal revanche. Mu doon combat boo xamante ni nag jamono joojee nga xamante ni ñu génn muy Gris Bordeaux ak Ama, combat boo xamante ni la ñëpp soxla woon, amateur yi sax yéy nañ si yàbbi. Waaye nag loolee mujj ñu laalee, ndax kii nga xamante ni mooy le Tigre de Fass di Gris Bordeaux moom nag dafa dawoon ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ay jamono. Waaye nag est-ce que Ama Baldé dina retourner di jëlaat ki nga xamante ni waaye mooy Gris Bordeaux bu narta sommet? Nag fekkee nag dafa bañ li nga xamante ni mooy sommet si làmb ji, moom Ama Baldé dina jël Gris Bordeaux wala Tapha Tine. Pour mu jël leen nag faaw ki nga xamante ni mooy Modou Lo indi li nga xamante ni mooy certificat de médical non guérison. Boobee sax day tax Ama Baldé jeexal contrat bu mu amoon nag Luc Nicolaï. Moom Modou Lo ñu jox ko li nga xamante ni mooy ab ultimatum ngir mu indi li nga xamante ni mooy certificat de guérison boo xamante ni day wane ni kat wér na. Waaye nag le 26 avril bii rek lañ ko jox, bu ko joxul lekk contrat bi nga xamante ni Ama Baldé amaloon na ko ak Luc Nicolaï ngir jàmmaarloo ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo. Combat boobu dafa mel ni kat dafay mujj annulé, ndaxte mu ki nga xamante ni mooy Modou Lo mooy yàq li nga xamante ni mooy combat bu doxoon si diggante moom ak Ama Baldé. Kon nag Ama Baldé na préparé wu, dina laale ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux wala sax Tapha Tine bu fekkee ni Modou Xarañ Lo dafa continuer di wane li nga xamante ni mooy ab blessure.